Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Man la Ibou Laye Tall, coordonnateur du mouvement MAFAS, mouvement associatif des femmes de Fass. Actuellement nii, je parle au nom du mouvement Merci, dont je suis le secrétaire général de Fass. Maa ngi wax ci turu waa Fass. Waaw, ñun nag dañoo yor mouvement Merci. C'est un très grand mouvement boo xam ne ko suñu leader mooy maître Baba Diop. Maître Baba Diop, ku nekk xam na ko. Maître Baba Diop moom, c'est un avocat, c'est un très grand avocat de l'État. Avocat bu mag la, nekk acteur de développement avant tout, yàgg militer ci développement citoyen, yàgg dox ci lépp loo xam ne que dafa soxal commune Fass, Gueule Tapée, Colobane. Muy doomu gox bi, nekk fi lu nekk, am na fi ndombal tànk boo xam boo xalaat fii ci gox bi rek, maître Baba nekk na ko. Benn rek laa ci cité, moom mooy président ASC Penc. Ñëpp xam nañ ne bi jeune Colobane yi amee problème, ñu jàpp leen si jàppin boo xam ne que teguñu ko ci yoon, moom moo ñëw taxaw sol robam plaider leen te yàgg def loolu. Ñun nag ñu nekk ay jeunes activistes, ñëpp xam ne ñun tamit si développement citoyen, ñëpp xam ñu si yëngu-yëngu yoo xam ne que du yëngu-yëngu caaxaan, parce que ay xale lañu, mais nee nañ xale bu setee mu mën a bokk ak ay mag ndab. Yàgg nañu xeex ñun tam pour suñu commune, gis imperfection yi fi am, gis nañ li fi nekk si ay loo xam ne que kenn mënu ko sax wax, muy taalibe yi di taxawaalu si mbedd yi. Gis nañ ni jeunes yi liggéeyuñu, suñu femmes yi ñu ngi daw bay bëgg a dee. Marché Fass béegi nee boo fa demee maara day taali, suñu ay yaay nga fay fekk, suñu ay maam nga fay fekk, ñu am problème yu méttee métti, insalubrité bi ngi fii. Donc dafa jot nag tey ñun ñi nga xam ne ay jeunes lañu, ñu jug taxaw ànd ak maître Baba Diop, ànd ak suñu yaay yi, ànd ak sœurs yi, ànd ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi, ñu jëlee fi lii fi ne. Déchet laa koy tuddee, je ne mange pas mes mots, déchet laa koy tuddee.
Waaw, asalaamaaleykum. Di waxee ci turu mouvement Merci, mouvement Merci bi nga xam ne Maître Baba Diop moo ko boot. Mouvement boobu nag, buñ ko déggee, Gueule Tapée Fass Colobane la. Te li tax mouvement bi juddu, dañoo yittewoo maire bi nga xamante ne nii doomu gox bi la. Parce que kenn réerewul mbir ne Gueule Tapée Fass Colobane commune bu yaatu la, waaye li fi jot a jaar ci ay maire, macha Allah, ay maire yoo xamante ne nii vraiment seen incompétence fi ñu ko natt weesu na fa. Ndax xëj na nekkuñu doomu gox bi, xamuñu réalité yi doomu gox bi di dund. Léegi nag mouvement bi, ki ko jiite mooy Maître Baba Diop, doomu gox bi la, doomu Gueule Tapée la, doomu Fass la, doomu Colobane la. Mu nekk ki nga xamante ne nii ñoo am yaakaar ne buñ ko tegee ci boppu gox bi dina saafara mébétu population Gueule Tapée Fass Colobane bi, ndaxte njaboot yi bëri nañ fi. Te jamono bi fi ñu toll nii dañoo nekk ci jamonoy pandémie, mooy mbas mi nga xam ne dafa lëmbee àddina bi yëpp. Tey maire bi waroon am fu bëri fu mu taxaw, taxawu njaboot yi surtout, parce que Fass dafa bëri ay njaboot, Colobane bëri na njaboot, Gueule Tapée bëri na njaboot. Mu waroon gëstu njaboot yi, ne serait-ce que pour loolu, taxaw leen lu jëm ci lu ñuy aaree seen bopp. Léegi nag moom, comme amul taxawaay boobu noonu, Maître Baba Diop ñëw mi nga xamante ne doomu gox bi la, mu ñëw taxaw taxawaayu maire, doté population bi ay denrées, doté na leen ay denrées. Loolu la njëkkoon a def entre autres actions. Ba tey jii nii muy dox di dox ci loolu ba ñëwaat ci joxe ay masques. Loolu mooy action bi nga xamante ne nii moom la mujjee def, te xam naa du mujjantali action bu muy def.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Maa ngi wax ci turu mouvement Merci bu Fass bu Maître Baba Diop. Bon, suñu mouvement bi ñu ngi góorgóorlu si kéemtalaay kattan ba ñu commencé ba léegi. Mouvement bi, Maître Baba Diop dimbali na askan bi ñi dëkk si commune Gueule Tapée Colobane Fass, élimaan yi ak chef de quartier yi, dimbali na leen ci ay ceeb, saabu, suukar si néew doole yi daal. Actuellement nag ñu ngi ci t-shirt yi ak ci masque yi.
Maître Babou Diop, man nag xaw ma ko, mais maa ngi rafetlu bu baax lu mu def, ndax am na ñenn ñoo xamante ne seen loxo jotul ginnaaw, mënuñu jënd masque, te moom mu ngi joxe wër suba ba léegi di joxe ay masque Fass ci biir marché bi, ci biir marché bi. Maa ngi rafetlu liggéeyam. Maa ngi lay wax, maître Babou Diop, ci kaw ci kanam, li ngay wutu yal na la ko Yàlla may. Ñun nag am nañu maire, mais dafa mel ni amuñu maire.
Ndax gisuñu dara depuis feebar bi bu ñu jotee ba léegi, gisuñu dara, génnul wax ak nit yi. Moom mu ngi toog fu mu toog jàpp njàmburam. Maître Babou Diop nag, li ngay def gis nañ ko, rafetlu nañ ko, yal na la ci Yàlla jàppale. Yaa ngi joxe ay ceeb, di joxe ay suukar ci néew di doole yi nekk fii Fass, commune Fass ak Colobane ak Gueule Tapée, yëpp lépp gis nañ ko.
Li waral lii dara waral la ko lu dul maître Baba Diop. Waaye ñun ñi nga xamante ne dañoo juddu si gox bi, màggee fii ba tey ba fu mu toll nii, am nañ suñuy 50 et poussière. Yaa ngi dégg? Mais mairie bi fii gisuma dara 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 lu ñuy jàppale nit ki, gisuma dara depuis feebar bi bu mu ñëwee ba léegi. Barki Rasululaay, ah loolu yàgg na. Mais xoolal maître Baba def na effort yëpp, dem na si dispensaire yi def ay dons, dem si chef de quartier yi, dem si imam yi, ba habitants yi sax ku nekk am na loo xam ne mu ngi leen di jàppale si pet. Waaw, yaa ngi dégg? Bàjjen gox yi tamit ku nekk gis na la. Waaw, bàjjen gox yi nekk ci biir Colobane, Fass, Gueule Tapée yëpp, Gueule Tapée yëpp gis na leen. Waaw, ñun nag fu mu toll nii dañoo sonn, dañoo sonn ci biir dëkk bi. Fii ku ne Colobane, Fass, Gueule Tapée dara mu ngi fi, dara amu fi, y a rien. Yaa ngi dégg? Ñii seen bopp lañ fi nekkal. Ñun nag du ñuy ñaan Yàlla ñii, incha Allah, Yàlla leen fi Yàlla teggi ba ñu am koo xamante ne ku mel ni maître Baba Diop, koo xamante ne loxoom sell na te bëgg na askanam, di def ngir Yàlla tax ñu jàppale ko mu ñëw toog si maire. Ñu loolu la ñu bëgg. Parce que fu mu toll nii, yaa ngi dégg, xoolal dëkk bi nu mu mel fu mu toll nii. Jigéen yi ñu ngi dangi dangi fu nekk, ah fu nga foofu fépp foo doon liggéey, fu mu toll nii affaire yi dafa coupé. Waaw, maire bi lu muy xaar di jàppale doomu aadama yi? Am na ñoo xamante ne ñu ngi si dëkk bi te ñu yelloo ñu jàppale leen, ah defuñu benn aide. Kon bokk ñun fu mu toll nii dañoo sonn. Yaa ngi dégg? Ñun du ñuy topp nit ngir Yàlla tax, duñu la topp ngir alal. Ñun gox bi duñ ko bëgg. Lii du politique, affaire gox du politique. Affaire ku bëgg sa gox da ngay topp sa gox, xool lu nekk ci biir nga jàppale doomu aadama yi. Fu mu toll nii daal gis ñu kenn ku dul maître Baba, li muy def ni maire bi sax defu ko.
Waaw, mouvement Merci bu Fass Gueule Tapée Colobane, tey jii suñu yaay yi ñoo représenté mouvement Merci bi fii si Fass. Ñu ngi nii, ay jigéen yu am jom lañu, ay jigéen yu yoo xam ne dañ ne duñu toog. Li nekk si commune bii muy tilim tilim bii, jigéen a ko mën. Jigéen mooy raxas kër, jigéen mooy bale, mooy fobeere, mooy lépp. Moo tax tey jii li nekk si commune bi neexuñu, muy lu tilim. Suñu yaay ñoo ànd ak ñun, ñu nettoyé ko ba mu set, jëlee ko fi, teg fi kii di maître Baba Diop. Ñu crédible lañu. Boo xoolee taxawaay bi xam ne du ñu ay n'importe qui. Ku si nekk da nga am mbootaay bu mag boo diriger. Ñi ngi nii, bu ñu dindoon seen masque ñu bëri dinañ leen xàmmee. Ku si nekk da nga yor mbooloo bu am doole. Li ñuy jooy daal ñëpp xam nañ ko, mooy mënuñu toll si mbas bii, ñu toll fii nga xam ne que dëkk bi dafa metti. Lu toll ni maire bi, commune bi amul benn acte bu mu def. Yow mi Albourakh TV def nga sa reportage biir Fass, dégg nga li la population bi wax. Jooy bi benn la, mënuñu nekk si jamono jii nga xam ne que dafa metti, mbar bi tas, mbas bi sonal ñu. Commune bi, maire bi amul benn acte bu mu def bu jëm si population yi. Loolu dafa ñaaw. Ku mel ni maître Baba Diop bi moo jug jël dooleem di jël ay saaku ceeb, jël suukar, dugg si imam yi, dugg si chef de quartier yi nekk Fass, Gueule Tapée, Colobane yëpp, ku si nekk mu dimbali la. Barki de moo Ndiaye la jël chèque 200 000 yóbbu ko si district sanitaire bu Colobane bi, dimbali leen ko si ay matériel, jëlaat ay masque. Yaa ñu fekk léegi ñu ngi doon étaler ay masques yoo xam ne dañ ko war a séddale marché yi, séddale ko fóotkat yi, séddale ko mécaniciens yi, parce que masque bi c'est obligatoire te du ñëpp ñoo am njëgu def ko. Mu jël kéemtalaay kàttanam, jël plus de 2000 masques jox ñu, nañu distribuer leen ko si commune bi. Actuellement nii si loolu lañ nekkoon di xool nan lañ koy dispatcher ba ñëpp jot si. Ceeb yi ñëw na, dëgg la sax kenn warul di def di wax, waaye bi ko war a def bu waxu, ki war a def bu deful, ñi wa nga xam ne kat forcé wuñ leen pour ñu def, bu ñu defee dafay laaj li ñu def ñu fesal ko,